Modou, nga dëkk Njaareem. Sëñ Modou, ndax dongo daara nga wala?
Waaw, ñun ay dongo daara lañ koy. Waaw.
Ban daara nga nekk waxtu wi?
Waaw, man maa ngi nekk daara Sëriñ May bi ci Njaareem. Sëriñ Omar Wilane moo fa ne. Moom moo ma jàngal alxuraan sax. Ba ma mokkal alxuraan 2015.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Waan fu mu nekk nii day mel ni njàngum xaside bi sunu borom dogal na bañ la xamee ba tey lu bari dañ lay gis si bis yu mag yi. Ngay am ak tawféex ak jaayante gu doy ni programme bi ñu la siy boole. Boo fàttalikoo ginnaaw ba nga wàccee alxuraan 2015, si ban at nga tàmbalee rajas? Ndax da nga nekk si kuréel ba tey di rajas, wala da nga tàmbale kuréel bàyyi kuréel di rajas, wala ñaar yëpp ngay defandoo jamono ji?
Ah waaw, ginnaaw bi ma jàngee alxuraan ba mokkal 2015. Daanaka sëriñ daara bi ma jàngal sax, bi ma mokkale alxuraan yi dama jox Jaalibatul Maraaxib ma koy jàng. Daanaka 2015 laa mokkal Jaalibatul Maraaxib sax. Waaw, waaye moom sax daanaka ak daayira kuréel kenn la borom Tuubaa gi nga xam ñoo nekk Njaareem. Ndax ñoom ñooy ci ñoom laa gis ñu yëngu si xasida yi ak di ci dox. Léegi nag ci laa duggee ci xasida yi. Waaye sama sëriñ daara bi ma jàngal alxuraan daal xam naa ne moom daanaka def na ci yitte ju mat sëkk.
Macha Allah.
Ndax bi ma mokkalee rek damaa jàngal Jaalibatul Maraaxib ma mokkal ko.
Ndeysaan. Léegi bëgg naa nga ñëwaat bu lu yaat ci sa daara. Ba nga amee ñaata at nga dem daara? Ak tamit daara na ngeen daan dundee si wàllum jàng bi, beqi beeg tarbiya xeet. Bëgg naa daal nga ñëwoon ma si lu yaatu ba keroog ngay wàccee alxuraan.
Waaw, ñun moom ndax daara gi nekk dafa nekk daara joo xam ne sun maam Sëriñ Mayib Ñang moom ñu àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokkoon. Yaakaar naa ku ko xamul dégg nga turam Sëriñ Mayib Ñang. Waaw. Daanaka daara ja ñoom Sëriñ Amdi Ñang moo ko sosoon. Di doomu Sëriñ Mayib Ñang. Wàcc na sax, yàlla na ko saa borom yërëm te yokk ay leeram.
Day mel ni imaam Njaareem sa maam la si yow de, imaam jumaay kër Cheikh.
Waaw, kooku xëy na ñaa ngeen gi nag ñoo daje, waaye xam naa waaye même kii bi la. Waaye 2015 dañ mokkal, waaye daara ja moom dafa nekk daara joo xam te ni boo nekkee tout tànk rek daanaka waa koñ bi ñëpp rek daanaka boo nekkee tout tànk toll ci jàng moom fa la lay yóbbu nga jàng. Waaye ginnaaw bu ñu fa nekkee moom si ñoom dañuy jàngal moom. Yàlla dimbal nañu moom, suñu xel neex na ba Yàlla defal ñu tawfeex. Waaw, ñu góorgóorlu ba mokkal alxuraan nag.
Boo fàttalikoo ba nga amee ñaata nga dem daara, boo fàttalikoo?
Xam naa ne daal ay juróom yooyu wala ay juróom benn, xanaa côté yooyu rek.
Macha Allah.
Waaw, côté yooyu rek, waaw.
Waaye foofu daara foofu tarbiya bi nu mu demee woon, loolu bëgg naa nga ñëw si bu yaatu tarbiya gi.
Waaw.
Mooy dem yelwaan gi, ñëw bind. Teel a yeewu gi. Njàngum alxuraan gi, bëgg naa daal nga ñëw ma si bu yaatu incha Allah.
Waaw, man sax kii laa woon, jàng ñibbi laa doon def.
Ah, jàng ñibbi externat.
Waaw, dafa nekk suñu koñ. Dama daan jàng di dem kër ga. Waaye Yàlla dafa dogal daara gi la doon fanaan. Di jàng njël def lépp, waaye daan njëlwaan nag ndax dañ doon ñibbi ci kër ga. Waaye Yàlla dimbal nañu moom daanaka sonn gi sax yenn sonn yi, ndax Yàlla dafa dañoo defal tawfeex macha Allah. Ñu suñu xel neex daal. Saa borom dafa ñu si tawfeex, daanaka sonn gu metti gi ñu ci war a sonn sax sonn nañ ko si. Waaw, dëgg Yàlla.
Waaye ba nga nekkee si biir daara foofu, est-ce que daan nga am yar bi nga xamante ne sëriñ daara yi daan nañ ko dund ak dongo yi? Léeg-léeg boo waree jàng, mokkaloo ñu xaw la si faay wala xeet yooyu, ndax loolu mës na laa dal?
Waaw, mënu see ñàkk, mënu see ñàkk moom. Daara moom boo koy jàng moom yaakaar naa moom dóor geeg yooyu moom ñoo ànd. Waaw, moom daan nañu ko def moom, mënut a ñàkk si daara moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, daan nañu ko def moom, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Serigne Modou Seck, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi. Wan sëñ Modou, dañuy des ba tey si jàng bi. Nga ne ba nga nekkee si daara yi sa sëriñ daf laa jox Jaalibatul Maraaxib, suñu borom dogal nga wottu ko. Muy toofee boo xam ni ku nekk bëgg na wottu téere boobu. Wante jamono jooju si nga tàmbalee jàng si ay bâche wala njàngum bâche si ba nga nekk si daara nga ko tàmbalee def?
Waaw, jàngum baas moom maa ngi fàttali ko daal 2018. Premier safar bi nga xam ni moom lañu taxawal foofu Njaareem, yaakaar naa ñëpp gis nañ ko ci image yi fépp. Maa ngi fàttali ko daal jàngum public moom ma xam ni daanaka télé yeeg site internet ñëpp fekk ko may jàng public. Moo koy fàttali ko moom 2018 la woon. Ci premier safar bi nga xam ne marché bi ñuy def Jurbel. Maa ngi koy fàttaliku daal ci laa ko njëkk a defee. Jàngum public. Waaw, yaakaar naa daal foofu laa ko njëkk a defee moom Yàlla.
Léegi ba nga ko defee foofu après lan moo la may xalaat bu doy ni bis xasida fu mu am lu mel ni Poroxaan, mooy guddaajum gu njëkk laata màggal gi, ngay jàng si kanam sëñ am sa màggalu xasida yi, ngay jàng si kanam am sa, maanaam fépp sëñ am sa nekk nga am tawfeex, gars yi di la boole si programme nan nga def ba suñu borom tawfeex la ba nga bokk si jàngkat yooyu?
Waaw, loolu moom lenn rek la, ndax Xasida yi moom ñun dañ cee nekk di ci roy Baye Alhaaji Gajaga Njaarim ak Baye Sëriñ Diop Imam Kabir Kawlax. Te Yàlla dogal na ne ñu yor ñuy jàng daaj yooyu, te li ci ëpp solo moom, li ñu gën a intéressé mooy maxaarijul xuruf bi nga xam ni ñoo ngi ko si jàng. Nga xam ne si Alassane Diouf, soldaaru xasida yi moom.
Ñu ngi koy siyaar bu baax, Alassane Nourou Darayni.
sama xarit la. Sama xarit la loolu, jàmbaar la ci.
Sëñ Alassane Ahmadou.
Waaw, nga xam ni jàng mu passif bi may jàng ak maxaarijul xuruf bi may indi ak passif bi ma ci àndal, moo tax fi mu ne nii bisu xasida goo gis rek, su ma ñëwee dañ may jox ma jàng, te bokk naa daal. Ndax fi mu ne si am saa guddaa ji ma yeeg bisu xasida fu mu mënti ëhlu xasida maa dajee, damay jàng. Te loolu li ma ko may mooy ñëw gi ma ci nekk, nekk gi ma ci nekk, gëm ko, ànd ci pëseef ak di ko jàngee maxaarijul xuruuf. Jàpp naa loolu képp moo ko may. Waaw, jàpp naa daal loolu képp moo ko may.
Macha Allah, wan dañuy desaat tudd rek si maxaarit, ndax xam nga maxaarit moom da di loo xam ni si la ñuy mën a bàyyi xel ak jàngkat. Waaye nag suñu borom daa dogal sag jàng. Macha Allah, man moom ba ma la njëkkee dégg nga jàng maxaarit bi ma njëkk daana, soo fàttali ko Poroxaan bii passé, ba ma la invité na, maa ngi la toon, ma ne la sa jàng macha Allah. Maxaarit ban solo la am si jàngkat, rawatina reeskat? En plus maxaarit lu ñuy jàng la wala lu ñuy tarbiya la?
Waaw, maxaarijul xuruuf moom mi ngi mel ni nga ni kaay leen ma wax leen li Sëriñ Tuubaa wax, ba ñëpp ñëw. Nga war leen wax li Sëriñ Tuubaa wax, ba ñëw nga leen wax leneen. Daanaka booy xool comme noonu lay ndurool, ndax xaside yi dafa nekk loo xam ne ay arab la. Te li ci ëpp solo mooy li Sëriñ Tuubaa bind nga wax ko, moo ci ëpp solo. Waaw, ndax maxaarijul xuruuf bi dafa war ñëw, ndax am na baat yoo xam te ni boo ko waxee yàqu. Yaakaar naa mën naa waroon a nekk ak ñaan ci yow, far mu nekk lu lay lor. Te loolu ñàkk a respecté maxaarijul xuruuf bi moo koy waral.
Kon su ma déggee wax ji, benn baat, benn amaana benn araf, boo ko waxee noo ko wattu waxee, mën na yàq firi xasida yi yëpp.
Mën na koo firi, mën na koo firi, mën naa yàq firi mi, waaw. Waaw, nga xam ne sax bu yàggul dara rek Cheikh Mouhamadou Mountakha am na Hizbut Tarqiyyah yi, am na kuréel goo xam ne da ko faa jël tuddee leen kuréel maxaarijul xuruuf.
Ndeysaan, maa ngi Vidéo si njaareem bi.
loolee, waaw. Waaw, léegi loolee waral ni kon maxaarijul xuruuf moom dafa jot sëkk. Mbooleem ko nga xam ne jànkatu xasida nga, dërëges xasida, rawatina ab regeskat nag, nga xam ni war na di sàmmonteeg maxaarijul xuruuf, ndax dafa nekk loo xamante ne am na solo lool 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 ci reges daal. Waaw, mënut a ñàkk daal. Mbooleem regeskat nag, mbooleem koo xamante ne daal maxaarij bi des na ci yow, bu ci rëy na nga fexee dem gëstu, nga jàng ko, nga fexee noo ko mënee, ndax dafa am solo ci ab regeskat.
Waaw. Waan sëñ Modou, boo bàyyee xel, xam yaa ngi wax lu am solo, mooy maxaarij mi loo xam ne moom jàngkat bu nekk da nga war am tawfeex, donte jàppoo 100% wala nga am si lu ëpp solo, nga gëstu leen ba matal ko. Si jàng bi nga gis, bi ngay gis si bis yi, bi ngay dégg, ak suñu borom ni mu la mayee tawfeex ba nga am tawfeexu maxaarij, ndax maxaarij gaa yi, ndax baax na wala tane na wala des na si sag seetlu?
Waaw, gaa yi de moom wax dëgg Yàlla, regeskat yi moom, jàngkat yi yëpp moom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ ci lool. Ba daanaka sax maa ngi nuyuwaale waale Sëñ Alassane Diouf, ndax am na groupe boo xam ne sax ibbi woon na ko, groupe bi ñuy wax saytu maxaarijul xuruuf, nga xam ne regeskat yi baree bari ñu ngi si.
Seen laxaat seet moo koy wax ba seen laxaat géey moo koy wax barki dem.
Saytu maxaarijul xuruuf, nga xam ne bari na jàngkat yu si ne. Nga xam ne daal fi mu ne nii moom dem nañ ba daanaka kuréelkat yi sax léegi dañuy gëstu maxaarij di ko jàngee.
Macha Allah.
Waxantuma laa kon regeskat yi. Waaw, jàpp naa ne moom ñëpp a ngi ciy góorgóorlu daal, nañ yokk, jéem a yokk góorgóorlu gi daal, ndax mënut a ñàkk, ndax dafa am solo loolu daal.
Waaw, sa jàngat, noo gisee gars yi seen maxaarij, ndax des na wala nañ ko yokkaat wala?
Déedéet, gars yi ay jàmbaar lañ wax dëgg Yàlla, gars yi moom ñëpp ay jàmbaar lañ lool.